Fi yegg si 11h moins sax, 11h yegg si dugg na bureau. Ñu doon laaj lan ngeen waxtaan, lan la si question yi ñu lay laaj, lan nga fa waxtaan ak moom. Am na yoo xam ne moom du génn moom xam nga. Waaw.
Lu ma mën a wax rek, Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla, di gërëm peuple que Sénégal gi yëpp, waaye maa ngi gërëm samay mbokk, rawatina sama mag Cheikh Abdoul Malik mii nga xam ni doomu Cheikh Ibrahima Niass la, ñëw fekk si ma, ak sama doomu mag bii nga xam ne ku ma gis-gis ma ak moom, muy Serigne Aliou Niass.
Ñu tënk rek.
Ma ànd ceeg sama sët muy Cheikh Tidiane dofu maam Khalifa, ànd ak Jang Baay mi nga xam ne muqaddam la, waaye ci biir loolu Cheikh Mourtada, waaye ci biir loolu yëpp maa ngi ànd ak monsieur le maire bu Kër Massar, muy Adama Sarr, nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñëwee wuñ fi en tant que maire, waaye dañ fay ñëwee en tant que li ñu bokk muy kër Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye di gërëm Cheikh Siñaan bu baax ak borom Ndiasse ji Njaay. Su ma tuddee rek damay juum, waaye lu ma mën a wax ne mooy ne lépp loo xam ne rek luñ ma waroon a laaj la, tontu naa ko. Lépp lu nga xam ne nit ñi ñu ngi ci doon ñaaw njot, joxe naa ko. La ca des nag, bàyyi nañ ko ci loxo yoon, yoon àggale liggéeyam.
Merci.
Loolu laa amoon pour wax ko, di ko wax ñëpp. Li ci des nag, pour ngeen gis ko, incha Allah, point de presse bi di ngeen ko gis. Loolu laa amoon point de presse bi danañ ko def, incha Allah.
Waxoon nga da nga yore ay audio. Est-ce que jox nga audio yi?
Lépp lu war a dem rek dem na ci monsieur le juge. Wa salaam, loolu laa am pour wax ko.